وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu di ko teg ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadal. Mbir mu nekk nag, ndigal rek moo ci am solo. Ñu yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yi sant Yàlla sunu Borom bi tabaraka wa taala lay doon. Kàddu lay doon yoo xam ne dañ koy jëmale ci daayira bi nga xam ne ñoo fi wàcc. Di daayira boo xam ne li ko sos mooy salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi danañu leen ci wax léegi ci képp koo xam ne da nga koy def. Waaye balaa ñuy dugg ci loolu, danañu mën a ubbee aaya alquran bi nga xam ne sunu Borom moo waxal boppam ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon nag képp koo xam ne ab jullit nga, war nga di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne que julli ci yonent bi, tuyaaba ji nga xam ne am na ko ak li nga xam ne moom la sunu Borom di faye ki koy def, danañu leen ci nettali benn xisa. Benn waliyu bu baax dafa romb ay armeel, fekk biir armeel yooyu 20,000 doomu aadama ak juróom ña nga fa woon. Mu romb fa, julli ci yonente bi, jox leen ko, daan ne leen, daan ne yàlla na leen ci sunu Borom jotale. Mbooleem ña nekkoon ci biir armeel yooyee di 20,000 ñëpp ñu ngi woon ci mbugal. Keroog la sunu Borom teggi mbugal moomee. Kon salaatu ala nabi, lépp luñ la ci wax rek des na. Dafa nekk loo xam ne ni téere yi waxee, dañ ne 10 karaama mi ngi ci. Karaama bu njëkk bi, saa yoo dee julli ci yonent bi, sunu Borom dafa may daraja yonent bi ne képp koo xam ne julli nga ci moom benn yoon, mu julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci moom 10 yoon, mu julli ci yow 100 yoon. Soo jullee ci moom 100 yoon, mu julli ci yow 1000, te ku mu julli ci yow 1000, saw yaram araamal na sawara. Kon ni ñu déggee ci biir wax ji léegi, mu wax ne dana am koo xam ne sax daf koy woo téléphone, wax ko ne ko toog naa ci barab julli ci yonent bi 1000 yoon. Kon yoon wu ci nekk rek na nekk ak set ci sawara ak yëkkati ko daraja ak dajeeg Seex Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne que li ñu leen waxoon ne danañu leen leeral 10 karaama yoo xam ne sunu Borom def na ko ci salaatu ala nabi. Bu njëkk bi mooy salaatu malikil jabbaar. Su fekkente ne da ngay julli ci yonente bi, Yàlla sax dafay julli ci yow sax far. Kon loolu moom lu am solo la. Nee na soo dee julli ci yonente bi, yonente bi moo lay ràmmul boppam. Soo dee julli ci yonente bi, malaayika yi dañuy roy ci yow ci julli googu ngay def. Inna Allaha wa malaikatahu la wax, yusalluna ala nabi. Kon malaayika yi dañuy roy ci yow. Nee na soo dee julli ci yow, Yàlla daf lay seppi ci kuréelu naafeq yi ak yéefar yi. Soo dee julli ci yonante bi, soo dee julli ci yonante bi, sunu Borom dafay far bépp ñaawteef bu nekk ci yow ak bépp bakkaar boo xam ne nekk na ci yow, sunu Borom daf koy far. Soo dee julli ci yonante bi, jëpp aajo joo am, sunu Borom a ci taxawal boppam faj ko. Soo dee julli ci yonante bi, sunu Borom mooy leeral sa saahir ak sa baatin. Nit ki baatinam moom Yàllaa ko xam, waaye sunu Borom dana leeral saahir si ak baatin bi. Soo dee julli ci yonante bi, mbugalum bàmmeel moom bul ko séentu, sunu Borom dana la ci musal. Soo dee julli ci yonante bi, nooflaay gi nga xam ne sunu Borom moo ko mën a defal doomu aadama ci biir bàmmeelam, soo duggee ci biir bàmmeel foofu ngay xamee yoolub julli ci yonante bi. Ñuy nettali ne am na waaju baax joo xam ne bi mu nekkee ci biir bàmmeelam ba malaayka yi ñëw di ko waaj a laaj, dafa am jëmm ju neex xet daal di taxaw ci kanamam, jox ko lay wi nga xam ne moom la war a wax, mu wax ko. Bi mu demee mu daan ne ko: "Waaw, yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man maay julli ci yonante bi gi nga daan def, ci la ma sunu Borom bindee woon, wax ne fépp foo toll ba nar faa am jafe-jafe wala naqar, naa ñëw xettali la. Man maay julli ci yonante bi gi nga daan def." Kon loolu bari na ay ngëneel.
Lii ngeen def nag, jéegoy ñëw yi ak jéegoy dellu yi yëpp, dañ koy delloowaat ci ñaanal leen Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala mu nangul leen ko àdduna ak alaxira. Ndax yëkkati say tànk jóg dem siyaara ji ki nga xam ne moom nga bëgg, ni ko sëriñ bi waxe woon, surman tuhibbu wa in sattat bi ka daaru, siyaara jël ki nga bëgg, donte ab diggante bi sahlun wa awxaar moo fi nekk, ay doj ak xeer ak lu mën a doon, na nga ko def. Kon li ci am njariñ mooy sunu borom nangul leen ko, te yàlla na leen ko Yàlla nangul. Fi ñuy yëkkatewaate suñu kàddu mooy jëmmi Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngeen fekk si. Dégg nañu ci biir jataay bi ni nga ko waxee, wéetoon na fi lool, mu nekkoon fi moom ak sunuy wayjur ba Cheikh Abdou Lahad fekk ko fi wax wax ji mu waxoon. Kon tey képp koo xam ne dikk nga biir Deqale, war ngaa mën a gis ne la Cheikh Abdou Lahad waxoon ñëw na. Wettaliku gi am na, courant bi ñëw na, ndox mi bi nag amoon yéene boppam pour dëkk bi, comme moom la fi Yàlla sédde, mu fas yéene fee taxawal daaray alxuraan, fas yéene fee taxawal kër Momar Anta Saly. Mi ngi ne miire nañ ko, moo nekk ci penku dëkk bi, mu nekk 400 mètre yoo xam ne nekk na benn bunt, yeesal barabu Momar Anta Saly bi. Kon liggéey boobu suñu leen dee su ngeen wàccee ci dëkk bi, faaw ñu leeral leen ko te xam ne li am solo àdduna ak àllaaxira mooy liggéeyal Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim dafa wax ne inna lasina saara'u li xidma fa lahumu diyaar wastal janna. Ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal, moo xam ci biir këram lañu nekk wala biti këram, sunu borom defar na ay aljanna yoo xam ne suñu faatoo ñu ne leen ñëw leen jël yéen ñi daan liggéeyal Cheikhul Khadim. Kon yàlla nañ ci sunu borom boole. Mu mel ne que nag alxuraan ji nga xam ne dégg nañ ne wàcce ngeen ko fa ak sëriñi daara yi nga xamante ne si ñooy sonn ci alxuraan, danañu mën a daaneele suñu kaddu ci bégale leen lii. Ndax dégg nañu ci sëriñ Maam Thierno Gelawngal mu wax ne barab bii nga xam ne mooy barabu Maam Mor Anta Sali, taw bu metti daf fee ñëwoon, booba ay seng la, daaneel seng yi ba barab bi xaw a raaf, bant yi fi newoon rek moo des taxaw. Ku tedd ki jóge Jurbel ñëw ci barab bi pour xam ñàkk a leerlu place bi nga xamante ne si moom la nekkoon. Bi mu agsee, jekk ci genn wet, jox ndigal taalibe yi ne nañu gas fii. Ñu gas foofu, gisuñu ko, mu daal newaat nañu gas fii. Bi ñu gasee foofu ba jot jëmm ji, génne ko, ndax dafa am loo xam ne dañ koy wax mooy sàqu ak laxdu. Bàmmeel nga gas ko, jël nit ki dugal ci kanam, doxale ay bant ci diggante bi. Ñaar yooyu benn lañ ci defoon. Bi ñu génnee jëmm ji teg ko ne ba defaraat barab bi ba jël ko dugalaat, bi ñu agsee ci Seexul Xadim, liñ ko wax, dañ ne ko moom moo leen laajal boppam sax ne leen nu jëmm ji mel. Ñu wax ko ne ko dafa oyof tooy de. Mu daan ne naxam moos mooy alxuraan ju bari ji mu daan jàng bi mu nekkee ci àdduna. Kon loolu ñu ngi ci soññi képp koo xamante ne si ku mënul alxuraan sax nga jéem ko, ndax doy na danse dund ci àdduna ba génn ko te wàcce woo alxuraan. Yàlla nañu sunu borom xiir ci alxuraan, yàlla nañu sunu borom nandal ci alxuraan, def ko muy suñu wéttal ci suñu bàmmeel, def ko muy suñu lay ëllëg yowmal xiyaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal.